Mooy ponk bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi, gis-gis yegsi nañu ci ak yéen. Li ñu ci waxtaane mi ngi jëm ci mbiru autorégulation ci wàllu média yi. Loolee ginnaaw bi ñu installé membre yu yees yi nga xamante ne ji ñooy taxawal tribunal des pairs bu CORED, di Conseil pour l'observation des règles d'éthique et de déontologie. Ñu waxtaane ko ànd ci ak Soxna Diatou Cissé, newoon ni jamono secrétaire général bu SYNPICS, di kuréel syndicat gi jaboote ñu yëngu ci média yi. Soxna Diatou Cissé, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mohamed.
Ñoo ngi ci waxtaan wi ak Abdoulaye Ndiaye, spécialiste en communication, doon it formateur ci CESTI, di école bu ñuy tàggatee taskati xibaar. Abdoulaye Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu bu baax, Mohamed.
Ñu dooree waxtaan wi ak Soxna Diatou Cissé. Laaj bi moo di installé nañ démb membre yi war a composé tribunal des pairs bu CORED. Mbirum autorégulation ci wàllu média yi bokk na ci la leen tax a jóg seenu sas. Tey bu fekkonte ne maanaam gis nga ne mission bi am na fu mu war a njëkk a jublu, fan lay doon?
Mission bi, Mohamed, ginnaaw bi ma la nuyoo ba pare, mission bi leer na. CORED kuréel la boo xam ne dañ ko teg effectivement, taskatu xibaar yi ak technicien de la communication yëpp tënku ci. Ay mission nag bare na. Bi ñu teg démb, maanaam benn rek la ci mission CORED, mooy tribunal des pairs bi nga xam ne day seet métier bi ndax ñu ngi koy jox àqam, di ko teg ci àq ak yelleef ak charte yi mu tënku. Loolu benn mission la. Am na yeneen mission, ay mission de renforcement de capacité, maanaam gën a tàggataat surtout ndaw yi doog a dugg ci profession bi, gën a dëgëraat lay aussi seen taxawaay ak di def di taxaw ay seetlu, maanaam ay recherche ak yooyu yëpp ci média yi, ci mission yi la bokk. Léegi nag boo gisee ñu tànn bii jëkk koo commencé mu gën a fës, mooy ne ay la yéwén lu ay di ñàmbat. Dañu gis ñun ñi nekk ci métier bi, balaa kenn di ñu ko wax, que de plus en plus dañuy xaw a sori ñenn ci ñun, du ñun ñëpp nag, mais dañuy xaw a sori éthique ak déontologie, maanaam métier bi, charte yi nga xam ne boo ko bëggee, boo ci bëggee dugg ak foo mënti jóge nag, yaa xam ci école la, yaa xam di ci école, charte yooyu da nga cee war a tënku, ñu di koy wax éthique ak déontologie. Loolu moo tax ñu ne nañ ci taxaw, parce que loolu nag buñ ci taxawee, ñun dañuy defar toogaay bi. Ñun ñëpp ñoo am intérêt pour ñu defar ko. Ñun ñëpp xam nañ ne suñu métier bi fu mu nekk nii, li gàllankoor ci kawam bari na. Lu baree bari gëmatuñu ñu ñu warul woon yàpp, yàpp nañ ñu. Ñu
Très bien, Soxna Diatou, da ngaa laal benn ponk bu am solo boo xam ne dama ci bëggoon am xalaatu Abdoulaye Ndiaye, comme moom formateur la ci CESTI. Yaa ngi wax ne bari na dérive yu ci yam. Abdoulaye Ndiaye, am na ñu bari ñu jàpp ne dérive yi li koy sooke, li ko sabab la ci ëpp ñàkk formation la ci métier mi. Jàpp nga loolu?
Waaw, lu ci am la, ñàkk formation bi am na ci solo, ndax ab barab bu mu mën a doon, liggéey bu mën a doon, da nga ko war a jàng bu baax ba mokkal ko, mbaa nga dem ci ñi ko jàng ñu jàngal la ko. Xam nga, liggéey journaliste mooy loo xam ne lii ci ponk yi mu lalu, mën nañu wax diis na diisul. Comme ni ko jotu waxe léegi, éthique ak déontologie, booy xool dafa mel ni mooy li nga xam ne mooy charte essentielle lu liggéeyu journaliste. Loole nag la muy jur mooy nga xam ne liggéey bi ngay def dafa am ci ay yoon yu ñu ko teg, meilleure pratique yi mu koy tuddee, mbaa nga xam lan mooy li nga xam moo dëppook les différents genres rédactionnels yi nga xam boo ci def bu ne jaarale ko yoon, doo ci tooñ kenn. Waaye boo jógee moom sa bopp ci la ngay def, yaakaar ne journalisme mu ngi ci doon daanaanu wax mbaa naanaanu nekk foo xam ne fii yaa ngi jéem a indi loo xam ne lu dëppoowul ak liggéey bi, dina am lu bari lu ci sooxe. Sooxe boobu nag dafa commencé di commencé, comme ni ko jot wax léegi, di gën di bari ci réew mi. Wax naa ne souvent ne jàng ko ci école yi lu am solo la, ñàkk koo jàng te dem ci ñi jàng ci école yi jàngal la ko it lu mën a nekk la. Waaye li ci jiitu lépp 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 mooy nga dëppoo ak charte yi nga xam moom moo teg ci la ñu teg journalisme. Léegi ci réew mi, at yi ñu passé yépp, ay la yéwén daf ci joyantiku, daf ci joyantiku bu méttee méttee métti. Ña doonoon ay référence sax war a indi doxalinu journalisme bu bees, joxe ci seen xalaat, maanaam ñooñu ñëpp sax dafay mel ne bu ñu di wax dañuy wax dans le vide, ndax ñi ñu ci fekk si te bari te li leen ci dugal doon loo xam ne lii dëppoowul ak respect bi ñu war a am ci métier bi. Loolu moo ñëw xaw a xajamal lu bari, te it mu am ñeneen ñoo xam ne dañ leen di dar ci loolu mbaa ñu leen ciy jàppale. Loolu lépp nag lu ñu ci war a xool la, comme ni ko Jatu waxee, il faut que ñi ñu teg muy le tribunal des pairs am nañu cër bu rëy bu ñu war a doxal. Ñi ma ci gis ñëpp dégg leen ci, ku ci nekk ci ñoom Nga mate loolu, ndax ñooñu ku ci nekk ñoom sa yilla ci journaliste bi jaar yoon daf la ñor lool, moo xam jigéen ñi ak góor ñi nekk ci biir. Waaye nag nañu fexe ba bu ñu tegee yi ñuy teg doon ay décisions ñu war a indi, bu kenn taxaw fenn jóge fa nga jóge mbaa nga bokk ca rédaction ba nga bokk, taxaw naan da nga leen di jollo mbeeru mbaa nga leen di sànni xeer, parce que loolu mënul nekk. Soit ñun ñëpp dañuy tënku ci loolu ndax loolu la ñu indi, mbaa ñu xam ne ñu ci mën la tënku, ñu jàpp ne ñooñu bokkatuñu ci métier bi, boo ko defee ñu teg leen feneen, ndax loolu nag àla kulli alin foog mu am ci.
Abdoulaye Ndiaye, dinaa ñëwaat ci yow. Soxna Jatu, gis nga Abdoulaye Ndiaye fi mu waxee, maanaam bala ngay mën a corriger nit di ko joyandi, day fekk mu xam ne lii nga koy aaye, bu ko defee ay daan dina ca tege. Ndax maanaam tribunal des pairs am na sañ-sañu wala ndax prévoir nañu ay daan yu mu mën a teg nit ki xëtt yoon ci métier mi?
Waaw, xam nga tribunal des pairs yaayam mooy CRED, li ñuy wax Comité pour le respect des règles éthiques et déontologiques. Moom la conseil, moom la ñu jëkkoon def. Ba ñu ko defee, ñu gis ne bu ñu taxawee tegal ko dara, ñi bokk ci profession bi sax léeg-léeg, surtout ñi nga xam ne dañoo dal seen kaw, ñoom ñoo doon jóg di ŋàññiwaate, di sànniwaate ay xeer wala di kokkali sax ñi nga xam ne dañoo toogoon def liggéey boobu rek, te doon ko def rek nag ngir Yàlla ak yonante bi rek, kenn fayu leen ci dërëm, ndax man nag structure yooyu yëpp bokkoon naa ci. Léegi nag looloo tax CORED bii, bi ñu commencé di wax carte code de la presse, ñu def suñu kéemtalaay kàttan ñun SYNPICS ba CORED mun a nekk benn disposition ci code de la presse. Maanaam léegi CORED, ba ñu voté code de la presse lañ ko may doole, force de loi. Léegi CORED, man bu dalatee sama kaw, man Diatou Cissé, aw ma benn pexe lu may nangu li mu dal sama kaw, parce que dafa am force de loi. Léegi par exemple, bu fekkee da nga nekk yow métier bi joxoo ko àq ak yelleef de éthique ak déontologie, maanaam loolu ñuy wax charte yi métier bi tëdd, yow da nga koy jalgati ba mu leer. CORED bu ci délibéré ba pare, mun na dem ci commission carte nationale d'attribution de la carte de presse, ne leen Diatou Cissé mii fi mu toll nii digganteem ak métier bi yellootul ñu jox ko carte bi fii ak 6 weer, wala yelloo nañu nangu kartam, dootuñu ko joxati illaa yow mi diin. Loolu yëpp ay disposition la yoo xam ne CORED bu bees bi daf ko mbubboo, te yoon nag may ko doole boobu pour mu taxaw ci. Donc Mouhamed, juste pour dalal sa xel, effectivement yedd moom, balaa moo yedd am sens rek, yar aussi mën a am sens. Léegi je pense que CORED aussi nekkul gendarme, mécanisme d'accompagnement la, mécanisme de yedd la, mécanisme la aussi pour ñu réarmer moralement sunu ay membres, mais mécanisme la aussi pour ñi nga xam ne dañoo taxaw temm aussi pour di yàq charte métier bi. CORED léegi am na possibilité pour dal seen kaw te wéer ko ci yoon.
Très bien. Abdoulaye Ndiaye. Jàpp nga ne dana doon saafara ngir métier meek ni mu xaw a jaxasoo yi mën a tege ci yoon?
Ah, mais loolu mooy li nga xam ne moo war a doon seen mëbët, te def am na njort naa ne ñi ma ci gis dégg leen ci dinañ doxal lu mel noonu. Te it leneen li ma ci bëgg a yokk mooy, xam nga Mouhamadou, dafa am loo xam ne lii moo jiitu ci lépp. Maanaam mbir boo ci xasee dugg, da ngay dëppale sa bopp ak charte yi nga xam ne ni ñoo sos mbir ma. Xam nga taxaw doon journaliste boo xam ne bii li may wax journaliste d'opinion, sa xalaat bopp ngay jiital, léeg-léeg mu doon xalaat bu mën a jariñ ne ñenn, léeg-léeg mu doon xalaat bu mën a gaañ ñenn. Loolu du li dëppook li ñu war a doxal ci journaliste. Waaye nag moom ci sa bopp, comme ni ko jotu waxee, du gendarmerie, def ñu ay gendarme, du ñu museler nit ñi pour ñu bañ a wax seen xalaat. Waaye li ñuy def lu ne nañ ko dëppale li nga xam ne moom la métier bi indi. Tant que yaa ngi koy teg ci li métier bi indi, kenn mënu laa yóbbu fenn. Waxuma la tribunal des pairs, waaye tribunal bu classique bu mag ba nekk feneen sax, kenn du la fa mën a yóbbu, ndax li ngay def dëppale nga kook yoon. Te lu mu doon lu ne, am ci dëgg moo gën am ci loo xam ne li safaan ba la. Te fii ñu gisee léegi journalisme ni muy doxee, xale yi bëgg nañ ko, dugg nañ ci, mën nañ ko ubbil. Waaye nag dafa mel ni li leen ëppal solo ci li ñuy def mooy moom ci seen bopp di ci doxe seen xalaatu bopp, mbaa ñu yaakaar ne lu leen ci mag mbaa ku leen féete kaw indil muy lu leen mën a jëme kanam, ñu ne lu dëppoo rek li mu ci mën a xam.
Est-ce que aussi quelque part, Abdoulaye, est-ce que aussi quelque part ci concurrence bi am ci biir du favoriser yenn dérives yi?
Mais boo demee yeneen réew yenn yi, concurrence am na, Mamadou. Boo demee dans les grands pays développés, dafa am concurrence rajo ak télé yi.
Mais généralement ku ca nekk la ngay nekk, da nga cee bëgg buzz, bëgg caa fës, bëgg caa voilà.
Buzz moom bokk ci journalisme moom. Buzz ma xam naa scoop mbaa nga ut une information de première main, waaye buzz moom dafa dëpp ak loo xam ne li àddina indi la léegi, surtout Sénégal. Li ñu tuddee buzz mooy taxaw mën a wax ci nit loo xam ne la ngay wax du njariñu ñi ëpp ci réew mi, mais njariñu ñenn mbaa kenn ci réew mi lay doon. Loolu moom bokkul ak suñu métier, te loolu je pense que jatu mën na
Waaw, parce que généralement objectivité bi ñu ciy séntu, généralement objectivité bi ñuy jàngale, impartialité bi yu bëree bëri day tumuranke léeg-léeg ci média yi.
Li tax.
Tax mu tumuranke, c'est que nit ñi dañoo doxalewul la ñu war a doxale pour que ñu mën leen a tuddee journaliste. Ñay doxal loolu bokkatuñu ci profession bi, ndax ñooñu appliqué wu ñu li nga xam mooy charte yi nga xam moo indi profession bi.
Très bien, Abdoulaye Ndiaye, maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf Abdoulaye Ndiaye, ni ma ko waxee, spécialiste en communication, di formateur ci école bi di CESTI. Gërëm it Diatou Cissé mi ubbi woon waxtaan wi. Ci pàttali, ne woon na fi jamono secrétaire général bu SYNPICS, di syndicat gi jaboote ñi yëngu ci média. Gërëm leen, sant leen ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi, ne woon Aliou Ba ci machine bi, service digital Yacine Pouye, réalisation Alaaji Ndiogu Diène. Jàngeen jëf ci déglu bi, mbokk yi. Ci kanam tuuti da ngeen ànd ak soxna Aminata Ndaw ci yëgle yi ak tàgge yi ci RFM. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm.